Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ki ànd ak yéen waxtaan wi albaaxisul falaki, di gëstukat ci wàllu xam-xamu bidiw te mooy astronome, di Sëriñ Mor Asta Touré at-Tubawi. Ni nu ko baaxoo defee nag ci bépp 29 ci kalandiire weer wi, mooy ñu wax leen tolluwaayu weer wi ndax manees na koo gis wala déet. Tey jii nag la 29 ci weeru kori, muy weeru yu tudde weeru sawal, di alxamis 1442 ci ati gàddaay gi, mooy 1442 bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na Makkatal Mukarrama daal di dikk Madinatu Munawwara. Di 2021, di 10 fan ci weeru suyen, alxamis, atum 2021 ci kalandire jant bi, ci 10 fan ci weeru xuseyrante mooy suyen, di 20 fan ci burju jaw saa'u, ñuy dëgmal ceebu yi, première ceebu te mooy càng. Mbokk yi, teele séentu bu njëkk ci alxames ji, 29 ci weeru kor yi, kenn du mën a gis weer wi ci li xam-xam jàngale, ndax situation yi mu toll mooy tax kenn du ko mën a gis, mooy nii. Ndax comme fii ci Touba, jant bi mi ngi war a so 19 heures 34 minutes 6 secondes, weer wi mi ngi war a so 19 heures 48 minutes 49 secondes. Kon seen diggante 10 minutes ak presque 15 minutes rek taqriban moo fi dox daanaka. Jant bi dana so ba am 15 minutes presque, weer wi door a so, te loolu dafay xaw a jege 15 minutes moom weer wi dana xaw a tuuti te dana jege cercle jant bi, jege tamit cercle suuf si ba nga xam ne gis ko du yomb. La ci gën a tekki ne moo di ne dafay fekk weer wi lim amagoon ci jaww ji du yàgg, 9 waxtu rek lay doon daanaka presque, mooy taqriban lu jege 9 waxtu lay am daanaka ci jaww ji, te 9 waxtu mu ne su ci gis weer. La ñu waxoon daal nga xam ne moom la xam-xam nangu ci bët man cee tege, mooy mu am ci jaww ji lu mu gàtt-gàtt ca bis booba, mooy fa mu juddoo ba fañ koy séentoo mu mat 22 waxtu ci li gën a lëng ci xam-xam. Waaye ba ca desaat moo di ne weer wi da dul am leeraay buñ ko mën a gisee, 0,12 lay am. 0,12 nag benn bët munta tege ci weer wi ndax amul leeraay, ndax wax nañ leen ko ar ruya moom bëtu ko am, waaye la muy gis melo wa muy yor mooy tax man koo gis. Bu fekkee la muy gis amul melo nag, wala melo dafa néew ba àgg ci 0,12, loolu bët du ko mën a gis. Ba ko ñaareel moo dina na fekk ne bu jant bi sowee na weer wi xaw a sori ci asamaan si yéeg tuuti. La xam-xam jàngale woon mooy na am lu mu gàtt gàtt lu tàmbalee 7 jëm 8 ba 9. Li gën a wér nag moo di mu am 9 degré. Tey nag mi ngi ci 3,22. 3,22 nag ba tey loolu dafay sës ci jant bi direct ba des ko mën a gis. Kon moo di ne tey ci alxames ji 29 ci weeru kor yi, di 10 fan ci weeru suyen 2021, weer wi kenn du ko mën a gis ci fii ci Sénégal ak mboolem réew yi ñu wër ci li xam-xam ru'yatu sarxiya.
Loolu mooy li xam-xam jàngale. Kon ñu bàyyi ko xel, ndax weer wi mi ngi juddu ci 10 heures 54 minutes 2 secondes ci lay juddu. Te loolu su juddoo ci 10 heures 54 minutes 2 secondes, kooku dafay xaw a difficile torop ci gis ko, day xaw am jafe-jafe bu kii sax. Moo tax deesu ko mën a gis, ndax lu jege juróom-ñeenti waxtu rek lay am ci jaww ji. Waaw, ndax 10 heures 54 minutes 2 secondes te mi ngi so 19 heures 48 minutes yu teg tuuti ay secondes. Loolu boo xoolee daanaka li koy manqué juróom-ñeenti waxtu du bari, te 22 waxtu nag mooy li xam-xam maye woon lu mu gàtt gàtt, donte am nañu def 20 waxtu. Li nga xam ne nag moom la astronomie maye ci bët mën koo tege mooy na fekk na jant bi njëkk na koo sowe 35 minutes, bàyyee ko 9 degré, mooy fu jant bi sowe ak fa mu nekk ci asamaan si lu mu gàtt gàtt ci ay daraja na mat 9. Ba ci des na am ci leeraay lu mu gàtt gàtt 1% wala 1% yu manqué tuuti. Waaye tey nag yooyu yëpp amut, ndax wax naa leen ko 14 minutes la ko jant bi njëkk a sowe. Weer wi li muy am ci jaww ji bu fi mu fa mu juddoo ba fi ñu ko war a séentoo matul juróom-ñeenti waxtu yu mat sëkk. Loolu dafay xaw a jafe kon ñu gis ko. Ba tey tamit leeraay bi mi ngi ci 0,12, zéro virgule. Waaw, loolu gis ko ak bët du mën a nekk. Ba tey ci wàllu fi jant bi sowe ak fi mu nekk ci asamaan si 3 degré, loolu moo tax kenn du mën a gis weer wi. Ala kulli xaalin kenn du ko mën a teg ak bët. Te bu dee ci wàllu sharia gis-gisu bët la ñuy wax. Liñ soxla ci astronome mooy mu wax ñu ci condition yi weer wi nekk. Lii nag mooy li xam-xam jàngale ci xam-xamu biddiw ci condition yi nga xam ne ci la war a mën a gise weer wi. Kon ma wax na ne kenn du ko mën a gis liñ jàng ci xam-xam ci wàllu astronomie ala kulli xaalin. Kon tey ci alxames ji 29 ci weeru kori atum 1442 ci gàddaay gi, di atum 2021 ci calendrier jant bi, di 10 fan ci weeru musayrante mooy suin, kenn du mën a gis weer wi. Kon aljumxatu di 11 fan mooy mottali weeru kori wi 30 fan. Kon weeru kori wi dafay mat 30 fan. Kon gaawu muy yowma sabti di 12 ci weeru suin mooy doon benn fan ci weeru sel xeqda, te mooy weeru diggu tabaski incha allahu taala. Lii mooy li xam-xam jàngale. Kon alxames ji tey kenn du mën a gis weer wi. Kon weeru kori wii day mat 30 fan ala kulli xaalin. Kon gaawu mooy doon benn fan ci weeru diggu tabaski. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Ni ko baaxoo defee rek ci 29 yu nekk ñu wax leen fi weeru toll, situation yu mel noonu nga xam ne depuis 20 at ak nangam mi ngi nii ñu di ko topp ak di ci gëstu ak di ci jàng ak di ci yeete suñu kemtalaay kàttan, di ko ci toggoo ngir mu doon loo xam ne dañ koy taxawee ci diine ji. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.